Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di siyaare bu baax waa seen Kun Fayakun. Tey dañoo ñëw defal leen li nu ñëpp di laaj, ñu jàngal nu ko, ñu jàng ko ay yooni yoon, xam ko bu baax, ndax doon na mbir moo xam ne sëriñ su bari ñu ngi koy wax, wallahi xamuñu ko. Mais jamono jii ñu ne sëriñ su bari ñoo tas sëy yu jàmmur yi, dinañ si ñëw. Sëy yi boo demee tribunal, sëy ya fa nekk yépp sëriñ si ñoo ko tas. Ndax si lan? Si seet bi ni seet, seet lu doy waar la. Te dafa am benn seet bu ni fa sëriñ si di seet nii, nga xam ne siiw na lool. Maa koy waxaat, billaahi wallaahi, seet boobu wérul. Képp kun si seetal si sëy wala si sarax, billaahi da ngay gën a tëju. Waaw, sëriñ boo xam ne nag xam nga li may wax, ab bu la neexee sama numéro nga jël ko nga woo ma, waaw, wala nga envoyé ma message si YouTube bi. Waaye seet boobu wérul. Dana leen ñëw si seet yépp ci kàttanu Yàlla. Ndax tey boo xoolee xoolin bi nga xam ne moom la sëriñ si di jël moom wérul, waaye dama may koy expliquer bu baax. Tey boo xoolee turu Moor, damay jël benn tur rek, Moor. Xoolal Moor moo lay jox 246. Moor moo lay jox 246. Léegi 246 mooy Moor. Si ban biddiw lay dox ak si ban tabixa? Mooy nga diggante suuf, ndox, sawara, ngelaw, fan la? Léegi da ngay xool Moor lan moo ëpp si tur bi, moom la sëriñ si di def. Boo xoolee si table bi danga siy gis raa. Raa mooy 200, moo jàpp 200, moo tur bi raa moo si ëpp, mooy 200. Kon mi ngi taxaw si ndox. Ñu ne la yow Moor ndox nga. Ñoom loolu la ñuy wax Moor. Yow bu la xoolee ndox nga. Képp ku tudd Moor rek da ngay sa tur day dem si ndox. Ñoo la del saraxe ay soow ak del saraxe ay ndox ak wallaahi ngay gën a tëju, ngay gën a tëju laa la wax. Waaw, boobu mooy seet bu njëkk bi nga xam ne moom la sëriñ si di seete. Jël sa tur xool ko si 28 leetar yi wu ëpp rek, ndax ñeenti table la. Ñu bari moom lañ seete wérul, te araab yi jàngale ko, te boroom xam-xam yi jàngale ko. Ki nga xam ne bu ñëwee si yow, nit ki nga xam ne bu ñëwee si yow, dama bëgg nga xoole ma samay mbir, sama tabixa, sama sarax. Ginnaaw boo julee tëram, turam ak turu yaayam, tur kese existé wul. Tur day ànd ak waajur bu jigéen. Nga àddat ko ba mu jox la nangam, di ko wàccee par 12. Fukki biddiw ak ñaar yi la jàpp. Fukki bi am na loo si dolli nag. Waaw, boo àddalee tur bi danga si daa am loo si dolli. Danga siy dolli, bu dee jigéen danga siy dolli imnu, bu dee góor imnu, bu dee jigéen bintu. 452 nga siy dolli bu dee jigéen. Nga xam ne si fukki biddiw ak ñaar yi tey boo ko àddatee di ko wàccee par 12, wa ilaa day des benn wala ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom wala juróom benn ba 12 yi rek, ba 12 yi. Léegi wa ilaa yooyu foofu force mu des. Bu desee benn nga wàccee ba mu des benn, boobu mooy biddiw ba, mooy nday ja, mooy xamlu, mooy nday ja. Waaye xamlu boobu lan mooy néeg ba? Mooy mareex. Boroom xam-xam yi dañ ne mareex, ki nga xam ne biddiwam mareex la, souvent yaakaaram day tas lu bari. Lan mooy nature ba? Naar yu mooy sawara, mooy numéro 1 bi. Sawara buñ ko waxee, nature si la nit ki xamee lan mooy saraxam. Masalan saraxam bii comme sawara mën naa togg luy ceebu yàpp, laax, loo xam ne day ñor daal. Ndax sarax, wallahi sarax dafay wuññi njàkkar te day tax ñaan gu nangu. Yenn saa yi nga dem ci sëriñ mu bind la nga sangu doo gis, nga xëy suba mu ne la génnee sarax nangam rek bal ba tàkk. Boobu bu desee benn naar yu lay doon. Bu desee ñaar, boo xoolee soxoratu lay doon.
Maanaam sëwru mooy kër ga, soxoratu mooy biddiw bi nga xam ne day circuler. Dafa am biddiw buy circuler, bu dawee rek say mbir dox, bu taxawee rek say mbir taxaw. Soxoratu bi souvent day daw, waaye moom nag wërsëg wu yaatu la yor, waaye dara du taxaw ci loxoom, dara dara. Nga wërsëg moom fenn fu ne la ko yor, waaye bu dee nature bi moom trois bi lay doon, mooy suuf. Waaw, loo xam ne day ñore ci suuf, day ñore ci suuf, lu mel ne sarax yi ko mën a dimbale. Yenn saa yi nag ay mbiram day dëgër lool, waaye bu yee génnee sarax rek Yàlla di ko dimbale ci wàllu wërsëg. Bu desee trois nag, jaw saa benn biddiw la boo xam ne biddiw bi day tukki, waaye nag tukki bi nag dëgg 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 connaissance bi mooy bari, mooy jaw saa. Lan mooy néeg ba? Mooy xutaarit. Gis ngeen xutaarit intérêt personnel la, du amal kenn njariñ. Danga koy gis sax ci biir nit ñi. Nit ki mën nga koo jariñ waaye du la jariñ, moom boppam rek. De yenn saa da nga dégg ñoo nit dafa intérêt da nga, waaye bu nekkee nag nature bi xawaayu mooy ngelaw, ngelaw lay doon. Saraxam moom mën na génne, day ñore ci kaw ay fruits, ay mango, orange, ay banaan, yooyu yëpp mën na koo génne. Bu koy def rek ay mbiram day yëkkati ko. Waaw, bu desee kat biddiwam sultaan la. Sultaan nag foo ko gis rambaaj lay doon. Sultaan foo ko gis rambaaj lay doon. Nit koo xam day yàq, di jaxase, day nit ak nit di ànd rek lay bañ, loolu mooy yitteem. Waaye fekk ñaar ñuy ànd rek mu jaxase leen.